Ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziare, di leen bëgg a defal formation bu ndaw rek ci benn société bu naan Sunham Technology, mu nekk société chinoise boo xam ne ci wàllu santé lay yëngu. Vidéo bi nag ñu ngi koy def pour ñi nga xam ne ñi ngi ci société bi, nekk ay membre, pour mën a expliquer seen nit ñi nga xam ne duggaguñ te war leen a dugal ci entreprise bi, pour buñ leen expliquer, pour wala ñu partager leen vidéo bi pour ñu mën koo xool, pour mën a comprendre lan la société bi doxee. Kon nag tey dañuy wax ci wàllu plan marketing bi benn, ndax day am juróom ñeenti yoon. Bi ci njëkk mooy niveau 1, niveau 2, niveau 3, niveau 4, niveau 5, niveau 6, niveau 7, niveau 8, niveau 9, foofu la yem. Léegi ki nga xam ne nag bëgg na comprendre dëgg-dëgg ni muy def, wala ki nga xam ne moom moo nekk membre bi te bëgg a expliquer nit ki, xaritam la wala mu nekk dëkkandoom, pour présenter ko entreprise bi nan lay doxee, loolu ñooñu ñoo tax ñu def vidéo bi. Képp koo xam ne nag mën na ko partager mbokkam moo xam ne sax intéressé na ci mais déggu ko, ndax loolu mooy gën a yomb ko muy ñëw di def déplacer pour def formation. Léegi nag dañuy tàmbalee ci niveau 2, parce que niveau 1 bi ci ngay adhéré woo, jënd sa carte à 16 000 francs. Boo jëndee carte 16 000 francs bi, kon yaa ngi niveau 1 boobu, tàmbali nga mais defagoo benn activité, moo tax niveau 1 ngay nekk. Léegi nag pour nga tàmbali mooy nga dem ba niveau 2. Niveau 2 boo ko déggee mooy fi nga xam ne boo fa àggee, entreprise bi amal na la salaire, mooy amal na la payoor. Payoor boo ko déggee mooy lépp loo xam ne nga koy liggéey di ci am commission, mooy niveau 2 bi. Niveau 2 nag booy doo ko tàmbali kon amu ko benn point, waaye nag bu fekkee da nga bëgg a dem ba niveau 2, faw da ngay yóbbu nit ki mu consulté wu, jënd ay garabam. Li muy jënd ci garab nekk mi ngi toll ci 58 000, mu toll ak 100 PV pour mën a dem niveau 2. Niveau 2 boo ko déggee mooy nit ki bu fekkee àgg na fa, ci 7 % lay fayee ko ci li nga xam ne moom la ko entreprise bi, lépp lu mu achat bu mën a def rek, bu dee niveau 2 la, mi ngi ciy fayee ko 7 %. Nga xam ne tey jii bu jaayoon 100 PV mi ngi ci am 7 %, bu jaayoon 200 PV mi ngi ci am 7 %, bu jaayee 249 PV mi ngi ci am 7 %, ndax boobu àggagut niveau bi nga xam ne moo topp ci niveau 2. Kon nit ki buy doog a tàmbali ci niveau 1 lay nekk, bu jaayee lu mat 58 000 doog a dem niveau 2 di fayee ko 7 %. Pour mu commencer fayee ko nag 23 %, kon faw day dem ba niveau 3 doo ko mën a fayeeku 23 %. 23 % boo ko déggee, ndax benn bi ñu njëkk a wax sax ñu gën leen ko expliquer, mooy niveau 1 bi moom moo nekk nii, niveau 2 bi mooy 100 PV yi moo nekk nii. Pour mu dem niveau 2 faw mu am 100 PV dem niveau 2. Léegi nag pour mu dem niveau 3, ndax boo xoolee 7 % yi moom moo nekk nii, muy niveau 2 bi 7 % yi moom moo nekk noonu. Pour mu dem niveau 3 day fexe ba am 250 PV, mooy bii mi nga xam ne mooy 250 PV yi pour mu dem niveau 3. Bu demee foofu niveau 3 nag mi ngi fayeeku 23 %. 23 % yi boo xoolee moo nekk noonu. Loolu mooy tax mu mën a fayeeku 23 %. Nga xam ne lépp lu mu jaay, bu jaayoon 100 000, bu jaayee 200 000, bu jaayee 300 000, bu jaayee 500 000 ba 600 000, mën na fayeeku 23 % ci li nga xam ne mooy achat bi mu def. 23 % la ko société bi di fay. Léegi niveau 2 bi tim, niveau 3, jóge niveau 1 jëm niveau 3, yaa ngi am, ndax niveau 1, niveau 2 bi 100 PV la. Léegi nag pour nga dem niveau 3 bi da ngay am yeneen 150 PV mu fekki 100 PV yu njëkkee, muy 250 PV, nga mën a dem niveau 3. Nga xam ne tey jii boo amoon 249 PV te amoon 250 PV, yaa ngi niveau 2 ba léegi, waaye boo ci tegee benn nag mu nekk 250, nga doo ko dem niveau 3 di fayee ko 7 % ci garab yi. Léegi nag niveau 1, niveau 2 100 PV la, niveau 3 250 PV. Léegi nag da ngay dem fexe ba kon dem niveau 3. Niveau 4, niveau 4 boo ko déggee mooy ba fa àggee garab yi, garab boo jaay am nga ci 27 %. 27 % boo xoolee moom moo nekk nii. Niveau 4, niveau 4 moom moo nekk nii. Garab goo jaay rek am nga ci 27 %. Léegi nag nit ki bu fekkee dafa dugg, mën na dugal boppam, ndax buy doog a dugg day tàmbali niveau 1, niveau 2 moom moo fa yóbbu boppam, niveau 3 tim moom moo fa yóbbu boppam. Waaye niveau 4 nag ay àndandoom mën nañ ko fa yóbbu, comme nii trois personnes yoo xam ne nii da leen a dugal ñu dem niveau 3 ñoom ñett ñëpp, te seen kit cumul bi mat 1400 PV, mu dem niveau 4. Wala mu am ñaari nit yoo xam ne da leen di dugal, kenn ku ci nekk am 2800 PV, mu dem niveau 4. Wala mu jaayal boppam lu toll ci 1400 PV doo ko dem niveau 4. Nga xam ne kon ñetti yoon yi mu am. Benn mu njëkk bi mooy moom bu demee niveau 3 am ñett ñum dugal, kenn ku ci nekk dem niveau 3 jaay 350 PV, nga xam ne day cumulam day mat, mu dem niveau 4 direct. Wala mu jaay, wala ñaar ñim dugal, kenn ku nekk jaay 2800 PV, mu doo ko dem niveau 4, mooy ñaari nit. Wala mu jaayal boppam nag 1400 PV doo ko dem niveau 4. Kon nga xam ne ñetti yoon yooyu moo am. Ñetti yooyu mu ci mën a doon nag mi ngi fayee ko 27 %. Te bu xasee ba ne àgg niveau 4, ñett ñii nga xam ne ñoo nekk niveau 3, kenn ku nekk bu jaayee day am 4 % ci ñoom, ndax moom niveau 4 la nekk di fayee ko 27 %. Ñii buñ fayee ko 23 %, 4 % yi nga xam ne moo des pour ba àgg ni 27 %, moom 4 % yi moom lay fayee ko. Mooy différence bi nga xam ne moom moo nekk ci seen diggante ñoom ñaar. Léegi nag ñett yooyu kon mooy ñetti yoon yi nga xam ne moom mooy niveau 4 bi. Léegi nag dañuy dem jóge ci niveau 4 dem ci niveau 5. Niveau 5 boo ko déggee mooy nit ki bu ci àggee mi ngi fayeeku 31 %. Nga xam ne tey ji bu jaayoon 100 000 francs mën naa xam 31 % yi ñaata la, bu jaayee 200 000 mën na ko xam, bu dee 500 000 ba 1 million mën na xam ñaata la. Léegi nag fii tim dafa am ay yoon yu bari, ñetti yoon la, comme ñii ñetti yoon ni niveau 4 amee ñetti yoon, waaye ba léegi tolloowuñ nag ci nombre bi nga xam ne ñoom ñoo lay gunge ci yoon woowu. Léegi bu dee niveau 5 la, dafa am ay yoon, dafa am ñetti yoon. Benn bi moo njëkk nekk nii, benn bi moo njëkk nekk noonu, deuxième bi moo nekk nii, troisième bi moo nekk nii, quatrième bi moo nekk nii. Nga xam ne kon moom ñeenti yoon la def foofu. Ñeenti yoon bi, ñeenti yoon yëpp benn bu ci nekk mën nga koo xam. Bu dee première bi moo nekk nii, ñetti nit ngay am. Ñetti nit yi kenn ku ci nekk ñu nekkoon niveau 3 nga xam ne ñoo la gunge woon ba nga dem niveau 4, ñett ñooñu ngay indiwaat ñu gungewaat la ba nga dem niveau 5. Ni ñu lay gungee mooy ñoom nga xam ne ñoo nekkoon niveau 3, kenn ku nekk day ñëw niveau 4, kenn ku nekk day ñëw niveau 4. Léegi nag niveau 4 bu ñoom ñett ñëpp kenn ku nekk bu ñëwee niveau 4, yow nga mën a dem 5. Waaye nag ci kaw cumul bi mat ba pare, condition yi mat. Cumul boo ko déggee mooy nombre PV yin la laaj pour nga mën a àgg niveau 4 day mat ba pare. Ñett ñi nga xam ne wala juróom yi nga juróom ñaar yi nga xam ne wax nañ ne buñ tollee fii mën ngaa àgg ci niveau 5. Waaye nag àgguñ ci loolu, ñi ci trois personnes yi la ñuy wax yi nga xam ne ñoo lay gunge. Kenn ku ci nekk bu àggee niveau 4, yow da ngay dem niveau 5 ci kaw condition yi mat ba pare cumul bi mat. Kon loolu mooy première bi. Bu dee deuxième bi moom moo nekk nii. Bu dee deuxième bi moom moo nekk nii, nga xam ne ñaari nit mën la laa gunge, jàppale la ba nga mën a dem niveau 5. Waaye nag ñaari nit ñi bu lay gunge, kenn ku ne danaa jaay 12 000 PV pour nga mën a dem niveau 5. Mooy ñaar lay doon, nga xam ne kenn ki ñaari deux P lay doon, kenn ki jaay 12 000, 12 000, keneen ki jaayaat 12 000, ci nga mën a dem niveau 5. Wala nga tànn ñetteel bi, mooy bii nga xam ne boo tànnee ñetteel bi mooy bii nga xam ne juróom Benn lay doon, juróom benn lay doon. Juróom benn boo ko déggee mooy da ngay am ñetti nit, ñeenti nit yoo xam ne dañuy dem niveau 3 ak ñaar ñoo xam ne dañuy dem niveau 4 pour nga mën a dem niveau 5, ci kaw cumul bi mat ak condition yi ñu la wax mat. Condition yi boo ko déggee mën a la mooy buñ ne la juróom benn nit, ñeenti nit yi ñooy am ne ak niveau 3, loolu mooy condition bi, ak ñaar ñi dem niveau 4, loolu mooy condition yi. Cumul bi nag mooy mat 5000, mu nekk 5800 pour nga mën a dem niveau 5. Loolu mooy ñetteelu yoon bi. Léegi beneen bi mooy quatrième bi. Quatrième bi yi nga xam ne moo la mën a yóbbu niveau 5 day toll ci juróom ñaari nit yoo xam ne mooy juróom-ñaari pays, mooy ay tànk, mën nañu wax ne juróom-ñaari tànk yoo xam ne ñoom la ñoo la mën a jàppale pour nga mën a dem. Léegi nag juróom-ñaari tànk yi day aajowoo juróom benn yi àgg niveau 3, juróom benn yi dañuy àgg niveau 3, kenn ki àgg niveau 4. Boo xoolee juróom benn yi niveau 3 la ñuy àgg, kenn ki àgg niveau 4 pour nga mën a dem niveau 5, ci kaw cumul bu matee 5800 ba pare condition yi mat. Condition yi boo ko déggee mooy juróom benn yi dañuy àgg niveau 3, kenn ki àgg niveau 4, ba pare wëlbatiku condition yi mat li ñu la wax pour nga mën a dem niveau 5. Kon loolu mooy programme, loolu mooy niveau 5. Léegi ñu résumé leen ñetti yi. Bu njëkk bi mooy niveau 1, booy doog a dugg la. Niveau 2, pour nga àgg fa da ngay am 100 PV. Niveau 3, pour nga àgg fa da ngay am 250 PV. Niveau 4, pour nga àgg fa ñetti yoon la am. Benn bi mooy nga am ñetti nit yu àgg niveau 3 pour nga àgg niveau 4, wala nga am ñaari nit, kenn ku nekk jaay 2800 pour nga àgg niveau 4, wala nga jaayal sa bopp 1400 PV pour nga àgg niveau 4. Bu dee niveau 5 nag, ñu résumé la ko, mooy da ngay am ñetti tànk, benn benn bu nekk day jóge niveau 3 ñëw niveau 4 pour yow nga mën a dem niveau 5. Wala nga jël ñaareelu yoon bi, mooy ñaari tànk yoo xam ne kenn ku ne day jaay 12 000 PV pour nga mën a dem niveau 5 ci ñoom ñaar kenn ku ne. Wala nga jël ñetteel bi, mooy nga jaay, nga wut ñett, juróom juróom juróomi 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 tànk ak juróom benn tànk, ñeent, juróom ñi dañuy àgg, ñett ñi dañuy àgg, ñeent ñi dañuy àgg niveau 3, ñaar ñi àgg niveau 4 pour nga mën a dem niveau 5 ci kaw bu cumul bi matee. Léegi nag wala nga jël beneen yoon bi nga xam ne moo mujj, mooy juróom-ñaari tànk yi. Juróom-ñaari tànk yi, juróom benn yi dañuy àgg niveau 3, juróom-ñaareel bi àgg niveau 4 pour nga mën a dem niveau 5. Kon loolu mooy ñetti béréb yi nga xam ne mooy lañuy wax niveau 1, niveau 2, niveau 3, niveau 4, niveau 5. Léegi nag ñu fas yéene dem ci niveau 6. Niveau 6 nag, différence am, ndax li lay jëlee niveau 5 ba niveau 6, parce que 5800 la ba 25 000 PV, 5800 PV ba 25 000 PV, diggante boobu moom mooy niveau 6. Léegi niveau 6 tim dafa am aw yoon boo xam ne mënees na cee jaar ci kaw boo xamee marketing nan la doxe pour nga mën gaa gaaw a àgg. Léegi tim niveau 6 dafa am ñeenti yoon moom tam. Première yoon bi moo nekk nii. Bu leen fàtte ne niveau 6 bi yaa ngi fayeeku 35 % ci garab yi. Lépp loo mën a jaay rek yaa ngi ci fayeeku 35 %, moom moo nekk noonu ci wet gi. Léegi boo xoolee niveau 6, li la fa mën a yóbbu mooy dangay am 3 pays, mooy ñetti tànk yoo xam ne kenn ku ne day àgg niveau 5 ba pare sa cumul mat 25 000 PV, war a condition yi mat. Condition yi boo ko déggee mooy ñeent ñëpp, ñett ñëpp nañuy àgg niveau 5 pour nga mën a àgg niveau 6 ci kaw bu cumul bi matee. Wala nga jël ñaareel yoon bi. Ñaareel bi mooy ñaareel bi moo nekk noonu, ñaareel bi moo nekk nii. Léegi ñaari tànk lay doon moom tam, ñaari tànk lay doon, mooy ñaari tànk, kenn ku ne dana jaay 50 000 PV. Ñoom ñaar kenn ku nekk jaay 50 000 PV ci nga mën a dem niveau 6. Nga xam ne yoon boobu moom xam naa ne bu ma juumul moom moo ci gën a jafe. Wala nga jël troisième bi. Troisième bi boo ko déggee moom moo nekk nii. Troisième bi moom moo nekk nii.
Troisième bi kon da ngay jaay ñetti juróom benni tànk lay doon. Léegi juróom benni quatre yëpp, juróom ñeent yëpp dañuy dem niveau 4, ba pare ñaar yi dem niveau 5 pour nga mën a dem niveau 6, ci kaw bu cumul bi matee 25 000 PV. Ndax condition yi mën naa mat ba pare te cumul bi du mat. Ndax léegi-léegi bu dee réseau la ni muy doxee, am na ñoo xam ne seen cumul day mat te seen condition du mat, wala koo xam ne condition yi day mat te cumul bi du mat. Loolu di mën a nekk. Loolu mooy yoon ñetteelu yoon bi nga xam ne juróom benni tànk ngay am, juróom benni tànk yi, ñeent yi dañuy dem niveau 4, yeneen ñaar ñi dem niveau 5 pour nga mën a dem niveau 6. Léegi ñeenteel yoon bi mooy day nekk fii nga xam ne moom moo mujj, mooy sept, sept, mooy sept, mooy quatrième bi nga xam ne juróom-ñaari nit ngay am. Juróom-ñaari nit pour ñu mën laa yóbbu niveau 6, mooy juróom-ñaari nit pour ñu mën laa yóbbu niveau 6, juróom-ñaari nit pour ñu mën laa yóbbu niveau 6. Léegi da ngay am ñeent yoo xam ne, juróom yoo xam ne, juróom benn yoo xam ne dañuy àgg niveau 4, juróom benn yoo xam ne dañuy àgg niveau 4 ak benn bu àgg xam ne day àgg niveau 5 pour nga mën a dem niveau 6, ci kaw bu cumul bi matee. Boo xoolee moom moo nekk nii, boo xoolee moom moo nekk nii, nga xam ne six personnes yi dañuy àgg niveau 4 ba pare, kenn ki àgg niveau 5 pour nga mën a dem niveau 6. Kon loolu moom mooy programme niveau 6. Pour képp koo xam ne bëgg na ci am ay leeral, bu envoyé message danañ ko gën a leer incha Allah. Nga xam ne kon dañ leen résumé niveau 6 bi nan la tëddee, mooy ñetti ñeenti yoon la am. Benn bu njëkk bi mooy da ngay am ñeent ñu am ñeent ñoo xam ne kenn ku ci nekk, ñett ñoo xam ne kenn ku nekk day àgg niveau 5 pour nga mën a dem niveau 6 ci kaw bu cumul bi matee. Wala ñaar ñoo xam ne dañuy jaay, dañuy àgg niveau 5, jaay 50 000 PV pour nga mën a àgg niveau 6. Wala juróom benn nit yoo xam ne nii ñeent ñi dañuy àgg niveau 4, ñaar ñi àgg niveau 5 pour nga mën a dem niveau 6 ci kaw bu cumul bi matee. Wala juróom-ñaar yoo xam ne juróom ñi dañuy àgg, juróom benn yi dañuy àgg niveau 4, kenn ki àgg niveau 5 pour nga mën a dem niveau 6. Kon loolu mooy programme bi nga xam ne moom mooy programme niveau 6. Te boobu foofu àggee yaa ngi fayeeku 35%, 35% moom ngay am ci garab yooyu. Léegi nag dañuy yemani foofu. Képp koo xam ne bëgg na ay leeral, incha Allah dinañ bàyyi numéro bi ci suuf, bu ñuy woowee rek danañ ko gën a mën a leeral, ndax bu guddee dëgg-dëgg day xaw a compliqué. Te niveau 7 ak niveau 8 ak niveau 9, ñett yooyu dafa nekk yoo xam ne ni dafa jar jàngat yu xaw a yaatu. Moo tax ñu tënkal leen niveau 1, niveau 2, niveau 3, niveau 4, niveau 5, niveau 6. Kon nag ki doon leen defal présentation bi seen mbokk Maam Cheikh Diop la. Baax na, jërë ngeen jëf.